قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Du ma la faale sax lay Babacar, du ma la faale. Fi mu nekk nii danga may cokkaas, ku la ne garaawul bàyyi ko nga bëgg, waaye doo ko dégg de. Macha Allah, Babacar Kane nekk ci nopp bi di ma jurgoon, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Waaw, te nga bàyyi li ngay def yooyu, du ma ci duggaat. Dem ci li gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Vox Populi laa koy tàmbalee tey jile. Li gën a fees ci boppu yéenekaay yi nee na blanchiment de capitaux et de financement du terrorisme en 2024, la CENTIF a enregistré 928 déclarations d'opérations suspectes. Lu toll ci 928 ci ay déclaration yoo xamante ne mbiru opération la lu ñuy gis ne jaarul yoon wala am na luy ñuul ca soow ma. Moom Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, mbirum blanchiment ak taxawaay gu njuuj njaaj ak la ca aajow. Téeméer boo jël 83 ya ci yenn ci ay banque ak établissement financier, 42,7 millions ay ci ay déclaration wàllu transaction wàllu espèce, maanaam ci ay liquides yoo xamante ne jot nañu ko nasaxal, waaye tamit dépassé lu toll ci li ñu junj ne mooy règlement bi, 15 millions de francs CFA yi ñu daan faral di gis. Donc gis nañu ne am na lu bari loo xamante ne ñuul na ca soow ma. Moom Vox Populi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk di CENTIF ak la mu enregistré ci mbirum rapport. Barthélémy Dias, un avenir politique en question, ak ëllëgum ci wàllum politique. Walf Quotidien la mu xëy ak ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar. Ñu dem ci leneen di Walf Quotidien, la recette de la CDC. Maa ngi leen koy junj sànq, Cour des comptes, conflit entre locataires et bailleurs. Mbirum ñi nga xamante ne mbirum location gi ci dëkkuwaay gi, bailleurs yeeg locataires yi seenu xëccoo ak la ñu gis ci mbir yi. Moom journal bi ñëw na ci ak ñun, nee na la caution bientôt centralisée. Caution gi ñu war a joxe bientôt dinañ ko fixé, mu war a doon la ñu war a respecté ci mbirum yoon. Elimane Sall di président association pour la défense des locataires du Sénégal, plus de garantie et de sécurité. Ñu war ci def mbirum garantie gu gën a mucc ayib ak kaaraange sécurité goo xamante ne topp gu mucc ayib guñ ci war a def mbirum location gi seer gi mu seer rek ak diggante bailleurs yeeg locataires yi. Walf Quotidien xëy na ko ñun ci xëtam gu njëkk, génn jubbanti gañu canar. Le Quotidien la mu xëyee ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar li ma leen junj ci njëlbeen di blanchiment d'argent en 2024. 2024 ak rapport CENTIF la mu gis, nee na soupçon à hausse à la CENTIF, dafa yokk lool ci mbirum blanchiment. 928 déclarations, wax na leen ko sànq, d'opérations suspectes enregistrées, 46 rapports transmis au pôle judiciaire financier. Journal bi xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Sud Quotidien. Sud Quotidien la mu xëyee ñun tey nee na commercialisation des noix d'anacarde à Ziguinchor, di ndaamaraas, njaayum ndaamaraas gi ak nañu koy campagne gi ak fa mu toll, une campagne sous haute tension gu bëri nag ay jafe-jafe. Moom journal bi xëy na ko ñun démb rek bi may laaj kenn mu ne la ñu koy jaayee dafa cher, moo tax jamono ji li ñuy jaayee détail bi cher lool. Mu ne rek kilo bi xaw ñu ngi koy jëndee lu toll ci ay 100 000 ak 28 000 ak dañ ko yokk lu baree bari, ba tax na ñoom fi mu nekk nii gisuñu sax seen bopp. Moom journal bi ñëw ci ñun Sud Quotidien ne nag moo tax njëg yi di cher ci détail bi, 1000 francs la ñuy jaayee jëm kaw wala 500 jëm kaw, amul détail ay 200 ak 100 francs. Fekk ki ñu àndaloon naan ko ndax amul njëgu 200, mu ne ko mbir yi dafa cher ci marchand ambulant yi. Ndeysaan, ñu koy ziyaara bu baax sunu mbokk moomu Haji Moussa, yal na Yàlla barkeel liggéey bi, Yàlla bu ñax niil. Sud Quotidien xëye koog ñun wàllum ndaamaraas gi en tout cas ak nañu koy jaayee, acteur et collecteur index un abandon total de l'État, état bi ak na mu leen bàyyeeg seen bopp. Sud Quotidien loolu la xëy ñun. Enquête la mu xëy ñun tey nee na les routes du pétrole, fi nga xamante ne fa la pétrole bi jaar, exportation Sangomar, Sangomar ak nañuy yóbbu pétrole bi fa muy jaar ak ca bërëb ya mu jëm. Malgré la distance, la Chine reste la principale destination du pétrole sénégalais. En tout cas ak lu mu sori sori, Chine bokk na destination bi gën a fees boo xamante ne pétrole bu Sénégal bi fa la jëm, fa lañ koy yóbbu. Moom journal Enquête xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi ak yeneen i explication mu nga ca xët ma. Ñu dem ci Les Échos. Les Échos la mu xëyee ñun nee na El Malick annonce l'achat de véhicules aux députés. El Malick Ndiaye di président bu l'Assemblée nationale annoncé na incha Allah ci mbirum jënduk oto jagleel ko député yi ña nekk ca pencum ndaw réew ma ca l'Assemblée nationale. Moom Les Échos xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Avant les vacances parlementaires, tous les députés Réceptionneront leurs véhicules. Balaa ñoo dem ci vacances parlementaires gi, noppalaku gi, dañuy jël ay vacances. Député yi dañuy am vacances balaa ñoo dem ci vacances yi.
Am seen oto dina ñëw.
Ah, ñoom ñi représenté askan wi ca pencum ndaw réew, dañuy am vacances, dañuy dem noppalu gi. Léegi balaa ñoo dem ci noppalu gi, ñoom ku ci nekk di nga jot sa oto. Yaa ngi may dégg? Ah, dégg nga ma bu Li xibaar yi laa wax de, li ci xën.
Jaadu na nag. Ah waaw.
Yow Oustaz.
Waaw.
Ñoom ñi représenté askan wi ca pencum ndaw réew, dañuy noppalu ji, dañuy jël vacances.
Déedéet kay.
Léegi nag balaa ñoo jël vacances, Ah, vacances parlementaires boobu.
Waaw. Waaw.
Léegi de seen oto yi ñoom dinañ ci jot.
Ah, dina ñëw.
Buñ sukkandikoo ci El Malick Ndiaye.
Li Malick Ndiaye wax.
Waaw, ci xët mi.
Borom Daara Jolof, Borom Daara Jolof.
xibaar yi li mu wax. Waaw.
Waaw, kon baax na nañ
Xibaar yee ko wax de, yaay ma moom la xibaar yi wax. Comprendre nga? Les Échos xëyee ko ñun. En tout cas, la commission d'instruction entre en jeu jamono jooju. Ci beneen xët, ci beneen xibaar, traduction d'anciens dignitaires devant la haute cour de justice. Ci ñenn ñi ñuy topp ca wàllum yoon, commission d'instruction jamono ji dugg nañu. Moom Les Échos xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. L'Observateur ak tey la mu observé ci xët mu njëkk mi, nee na commerce choquant, aveu glaçant sur le marché noir du chat. Ah, li doy na waar, mais jamono àddinaa ngi tukki. Non, àddina sax tukki na mu pare sax kay, ñu ngi ci mujjug jamono.
Aw say daal ak may gay.
Ah.
Koy boo moytu leen de.
Bul bu ñu pointé kenn, waaye am na ñenn ñu ah.
ñoom la. Moom lañ jàpp fii Medina.
Medina loolu fa
Waaw, ñoom ñoo ko def. Ci lan lañ jàppee de, gisoo vidéo bi?
Gis naa vidéo bi, mais man dama yaakaar ne montage la.
Déedéet, dañ leen a jàpp ñuy jënd muus.
Ah.
Ci gars yi, ci ñin daan jaay muus sax, fa leen police dafay enquête ba jàpp leen. Ndekete ñoom seen affaire yi daan kii. Forcaay yi. Dañ ci daan jaayale yàpp muus.
Subhanallah. Ah, kon ñii lekk ñun fu ñu jëm?
Ah, muus daal.
Babacar Kane, bàyyil.
Lekku mbedd.
Bàyyi lekku mbedd. Babacar Kane, wax naa leen yéen célibataires yi, bàyyi leen lekk mbedd, ngeen baal ma. Babacar Kane ak Abdourahmane baax na rek. Waaw.
Démb daal ñoom lañ jàpp.
Ah, doy na waar.
L'Obs, il paraît que moom la titre.
L'Observateur loolu la wax, nee na le récit troublant des du ma ci tudd yenn ci ay doomu Nigéria, nigérien yu ñu ci joxoñ baaraam. Issa Abibou ak Kader Aboubacar, ñoom arrêté nañu leen par la police de la Médina sur le commerce de cette viande dans les dibi Hausa, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Journal bi noonu la ko xëyee.
Mais noonu la demee.
Ci xën mu njëkk mi.
Waaw.
Nee na vidéo yi mu ngi daw, nga gis waa ji noonu sëgg ak mbuusam ak tamit bëgguma yàq xelu gi ak ñi war a xëy war a ndékki.
Vidéo yi mi ngi daw ci Ñi war a ndékki tey.
Ah, ngeen xool fa ngeen di ndékkee rek.
Ngeen moytu nag bu safee ba mu ëpp.
Yaay imam. Ah, àddina doy waar. Ah, lu nekk nga fiy gis.
Bu safee ba mu ëpp.
Ah.
Yenn caf kay xam naa, xamoon naa ne gars yi am na luñ ci def, luñ ci yokk.
Oustaz Badou.
Sa bunt sama kër may ga la am, man xam naa ne bu ñu demee naa wax ak moom.
Nga xam ne caf bi nga xam ne.
Waa.
Ñoom danoo man de may gay ak gars yi seen togg bi daal saf na, saf na daal, xam naa daal Babacar.
Babacar, ma sëñ Muniru, oustaz mii, ah, oustaz ke nekk sa wetu kër, boo demee def ko enquête.
Dama ne.
Ne ko ndax.
Waaw, dama ko seetantal.
Ah, ba tabarkàlla.
Waaw, moom daal mi ngi noonu.
Teg nañ ci loxo daal.
Jàpp nañ leen.
Alhamdulilah. L'Observateur xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi, nañu def attention, jamono jee doy waar, dans le secret des mandats de comparution, yenn ci ay mandat de dépôt ak mandat de comparution yéen ca aajalu la ñu ca gis ci ay secret ak lay nekk ca biir. Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xamante ne ouvre le bal le 19 mai incha Allah, suivre ki cay topp di Moustapha Diop, 22 mai lay doon incha Allah, waaye Mansour Faye mu nga ca 26 mai incha Allah. Programme baa ngoog ña nga xamante ne ñoo war a jàkkaarloog way laatakaay. L'Observateur xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi. Libération nee na le procureur de la République général, non, le procureur général émet des ordres d'arrestation, ay arrestation yoo xamante ne daal nañu ko tàmbali jëm ci prédation autour du site du futur palais de justice de Pikine Guédiawaye. Palais de justice Pikine Guédiawaye ak la ca aajowu la ñu gis ne ci mbirum yoon laak la lañ cay joxañ baaraam. Nee nañ nag procureur général daal dina amal yenn ci ay ordre d'arrestation. Journal Libération xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Tribune ak la mu yégal tey ci Tribune bi, nee na on a combattu une justice instrumentalisée, elle est maintenant ridiculisée. Waaw, mu ngi noonu di kaddu yi nga xamante ne moo di Ibrahima Hamidou Deme, juge Deme, comme ni nga koy waxee, tape sur la magistrature ci wàllum justice ak na muy doxee. Waaw, nee na ci wolof.
Ñi dañ doon xeex injustice, maanaam justice boo xamante ne jaarul yoon, yoon gu jaarul yoon. Waaye fi mu nekk nii dañoo gis yoon goo xamante ne kenn xamul lu mu doon, dafa gën a nu mu tuddati.
Wàcc.
Waaw, dafa gën a wàcc. Waaw, loolu lañ gis. Waaye mais dafa ridicule, maanaam koo xamante ne xaw ma ridicule ni ñu koy waxee ci wolof sax, dañu di ridiculiser. Waaw, dañ ko ñàkkal fayda. Waaw, ci waxin ngeen baal ma. Waaw, yoon gu ñu ñàkkal fayda daal, dañ ko nasaxal. Moom journal bi Tribune noonu la ko junjee ci xën mu njëkk bi. Du samay kàddu nag, kàddu yi juge dem la. Journal bee ko xëy ak ñun. Waaw, day leer rek. Du dibi awsa avec de la viande de chat, les vendeurs arrêtés, teg nañ leen loxo. Laas xëyee ku ñun ci beneen xibaar. Ñu dem ci beneen xëy, ci beneen xibaar. Ah, bu leen tax a bàyyi dibi nag. Laas nee na le cinq majeur passe à partir du lundi. Juróom ñi nga xamante ne ñoom lañ ci joxoñ baaraam ci mbirum topp ak rëbb ak la ca aajow ci mbirum yoon, ku nekk rek li ko tàmbalee lundi la ñuy tàmbali ca kanamug yoon, incha Allah, ci enquête. Moom journal bi xëy na ko ñun. Waaw, juróom ya, waaw, juróomi ancien ministre yooyu yaa ngi gis noonu, une, deux, trois, quatre, cinq. Yow miy suivre yaa ngi koy gis noonu ci xët mu njëkk mi. Moustapha Diop nga ca, Sali Diop Dieng, ah, ak ñamu ca àndar, Mansour Faye, ah, Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall, juróom a ngi noonu, Sophie Gladima mu ngoog, mu ngi noonu. Laas xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci L'info ak la mu informé tey jile, Aïssata Tall Sall adub El Malick. En tout cas jamono jooju Aïssata Tall Sall mu ngay daal di gën a soññu El Malick Ndiaye ci réforme en cours à l'Assemblée nationale, réforme yi ñu war a def ca pencum ndaw réew ma. Mu ngay gën a soññu El Malick Ndiaye ci taxawaay. Du ñàkk nag ak lu ñàkk ànd, ñàkk ànd wala ñàkk déggoo, bu ñu gisee lu baax ñu ne la ah, li ngay jël nii nag ci yoon tabarkàlla. Faut apprécier. Le 2 décembre 2024, vous aviez annoncé à l'Assemblée des membres du bureau les réformes que vous comptiez engager. Waxoon nga ne di nga amal ay réformes ci 2 décembre 2024 ca Assemblée nationale. Ah, ñu ngi koy xaar ak la mu ca xam, la mu ca wax lépp moom Aïssata Tall Sall. L'info loolu la xëy ñun. Yor yor la mu xëy ñun tey, bureau politique du PASTEF sous la présidence de Sonko, punir sévèrement les auteurs des crimes financiers. Journal bi xëy na ko ñun, nee na moom premier ministre ak la mu yëkkati, wala président bu PASTEF ak la mu yëkkati ci ay kàddu. En tout cas punir sévèrement ak foo mënti bokk ak koo mënti doon ci wàllum finance, maanaam koppar gi ñu la dénk, la nga ko yoree bu jaarul yoon, dinañ la daal di teg ci yoon, jubbanti. La politique de reddition des comptes est une réponse opportune et salutaire à l'exigence, voilà, populaire. Ñëpp ko laaj, donc dañ ciy taxaw ci nu mu gënee mucc ayib. Combattre les tentatives de sabotage du système et de ses reliques. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Direct News la mu def direct tey, nee na quand Latif Coulibaly retracé le film d'un meurtre sur commande, jëm ci 15 mai 1993, assassinat de Maître Sey, Maître Babacar Sey. Ñu ngi koy fàttaliku 15 mai 1993, quand Latif Coulibaly, Abdou Latif Coulibaly doon retracé waat film bi ak na mu awee, na mu meloon. Ñu naan dañ ko assassiné, dañu ko faat ak la ca aajow ak lay ñuul ca soow ma. Moom Direct News mu ngi ñu koy expliquer, def direct ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali ci xët mi. Nee na l'histoire politique du Sénégal a connu une page triste dans son évolution. Journal bi xëy na ko ñun, assassinat de Maître Sey un 15 mai 1993. Yéen ñi déggul olof, le choix du jour et de l'heure est loin d'être fortuit. Nañu ko choisir ba daal di ko def du hasard. Il est un peu moins de 15 heures, di ñu fàttali na mu demee. Le vice-président du Conseil constitutionnel monte à bord de son véhicule de fonction, une Renault 25, écrivait Abdou Latif Coulibaly. Mu ñu expliquer na mu def ba ñu daal di ko faat ak faat ga na mu demee. Moom Direct News xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Réew mi quotidien. Réew mi la mu yëgal tey ci réew mi, haute cour de justice, Moustapha Diop et Mansour Faye devant la commission d'instruction. Ñu koy xaarandi ci ay bés gi ñu jëm. Journal bi xëy na ko ñun. Le Soleil la mu xëy ñun tey ci jant bi, projet wala Protet revient dans le giron du Sénégal, fin de la présence militaire française au port de Dakar. Ñi nga xamante ne ñoo di militaire français, seen njeexital ci nekk ci port bu Dakar. Le Soleil moom loolu la xëyee nag ñun tey di ñu ko fàttali ci xën mu njëkk mi ak seen dem gi nga xamante ne dem nañu ko ci.
Ci seen i réew. Ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram, moom lañ koy daal di ndar keppee balaa ñoo ñëw ci la pensée du jour wala xibaar yi foofu la ca Tiwaawan. Record nee na Saudi Pro League, Al Nasr ak Al Taawoun bu 18h jotee incha Allah. Sadio vise le 3 à la suite. Ligue 2, 24e journée avancée, choc au sommet, AS Cambérène, ASC Cambérène ak AS Douane incha Allah ñu koy xaar. Waaye Sadio Mané tey jii mu war a wane xarañtaam bi passé mu defoon benn quadruplé bu am solo. Ñu fa ñuy xool nag ndax dina ko ñetteel, dina ko daal di defa tey jile.
Dina ko làbbali.
Dina ko làbbali, waaw kay, waaw, dina ko làbbali, dina delloo buum ca boy boy. Tribune Sport moom la mu xëyandoog ñun yow Saz, xam naa waa Real yi dinañ mën a kii garom yi du ñu bàyyi. Le Barça sacré champion d'Espagne pour la 28e fois. Barça dafa mel ni jël na champion bi, champion d'Espagne waaw démb, ginnaaw ba mu yittee 2 bal ci dara espagnol ak gone gi yamale mag ñi rek.
Moom renam la quoi.
Yamal mi yamale mag ñi.
Yamale mag ñi de.
Waaw, tabarkalla, Lamine Yamal mi topp mag ñi di leen yamale, tabarkalla, mu ngi noonu. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Dañuy daal di dem Tiwaawan ak wala bala maa dem Tiwaawan, nañu dem ci la pensée du jour. Babacar Kane, ñu dem ci la pensée directement ak lu ngeen am ci kàddu yi Serigne Mansour Sy borom.